Doom dafa am àq, jarbaat dafa am àq, sët dafa am àq. Te am na réew mu nga xam ni ku fa juddoo di ndaw te xamuloo la xew, gaañ nañu la. Waaw, gaañ nañu la, ndax keneen dana la wax la xew ci réewam te bokku leen affaire. Waaw, bokku leen affaire. Waaw, bokku leen affaire. Moo tax réew mu naqadi la nu ne, ndax ñi nu jur bokk ñoo ñi nu yar. Loo tax mu metti. Ñi nu jur bokk ñoo ñi nu yar. Te damay jàng ci benn journal bërki démb bu ñuy wax Paris Match, mu def enquête ci Tugal ni kenn mënatu fa dund ndax xaj yu bare. Nee na ren matt nañu 100,000 nit ñoom xaj yi. Waaw. Min baadi tasliti naxfin fi unufihimi. Waaw. Ki la won ni xamuloo maa xam, defar oto, defar avion, génne sa fit, dëkk ak xaj mu di ko matt ba muy téeméeri matt, 100,000 matt matt. Moo lay won ne xeeb la nga ni ëpp na def. Ka génne sa fit tanewu la. Waaw, tanewu la. Danga seetul li nga am rek. Waaw. Te Sëriñ Babacar Sy nee na seen maam nee na ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Nee na ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Xamuloo ni boo bëggee sa bopp rek jeex na. Waaw, ku kenn bëggul nag da ngay bëgg sa bopp. Nee na seen bàjjen sàngam dafa jote ak càmmiñ sàngam, kenn ku ne def plainte. Nee na boobu tubaab yee fi ne ñu yóbbu ca commissaire ca Ndar. Nee na commissaire seet ñaari plainte yi, ni leen ndax xam ngeen ku ñuy wax Babacar Sy? Ñu ni ko sunu mbokk la. Mu ni kon dem leen mu atte leen, moo leen gën a bëgg ci man. Waaw, man bu ma leen attee gaañ leen. Ne ma dem fa nag di ko laaj lu tax mu wax ko, ne man ne mu ni ma waxin la. Waaw, waxin la. Ku xamul boppam du bëgg boppam, te ku bëggul boppam ñu gaañ ko. Waaw, ku xamul boppam du bëgg boppam, te ku bëggul boppam ñu gaañ ko. Waaw, tax na ba ca des suñu benn najaay boo xam ni ku baax la, kuy faral di waxtaane xam-xam. Fekk ma di ko laaj suñu lenn ci famille lu tax ñu xaajoo, ñi nekk murit, ñi nekk tijaan. Mu ni ma sabab la am. Te mu ni ma sabab ba yépp dafa dellu ci xale yi. Mu ni ma xaleel ku am solo la. Ndax xaleel bu xasee xàmme rek réew jag, xaleel bu réeree rek réew takk. Waaw, parce que ñoom moom réew. Gis nga mag muy waaxu tollu ci diggu kàttanam, defar këram, taxaw ci diggu ëtt ba ni maa moom sama kër, ñett ko fi bàyyi. Màggat mi ci biir néeg bi, jigéen ja ca waañ wa, ak xale bu tuuti bi jonkan di xaar ñu yónni ko, bu dul moom rek muy surga.
Bu dul ñii mu torox ba faw. Ci xale yi bu ni ma benn bi mooy sunu jëkk dem Tugal dafa sabab ci nun ba nu dellu see defe ni bu asamaan doon wàcc nu téye ko. Daane boobu noo ci jiitu ndax ci jamono mag ña la woon. Waaw, ci ñi jëkk rëcc dem bitim réew ca la nu bokk di ay xaleel. Nee na ba nu dellu see nag wax wolof bëgg noo tëeti ndax tiitaru. Waaw, waaw, ku wax rekk nu làkk la. Waaw. Nee na toog ak nit ñi toogu jàmm bëgg noo të, ku wax rekk nu kontar la. Nee na daara ak diine nag moom dañu ko fa fàtte. Nee na ba benn bis diw tëdd ba guddi gis benn góor gu mu xamul. Nee na góor gaa nga taal sibb di ko jëqi. Nee na ma ni ko sibb bi pour lan la? Mu ni ma soo jaamuwul Yàlla ci laa la dugal. Nee na mu génn nettali ko ba mu yeewoo. Ne ñu ni ko gént bu waxoon dëgg dox bëccëg. Nee na ñu làkk rek wax tubaab ni yii yëpp ay blague laag yu kenn xamul. Nee na bàyyi noonu. Ne ñu demati ba mu yàgg, ne mu tëdd ci nelaw gisati góor gi. Nee na mu jël bant teg ci jumb xam bës ko ba mu metti lool. Mu ni ko boo jaamuwul Yàlla kii lay bëtti ci biir bi. Nee na mu yeewu nag biir bay metti. Waaw. Nee na ba Yàlla dogal mbir ma daal nu nangu ni am na lu xew, waaye xamul góor gi lu dul nee na ma sa maam ji tëdd Tuuba ba nu ko gisee la nu xam ni moom la. Nee na mu jébbalu ci moom. Mu ni ma ñu teg ca 2 weer ñu dégg benn góor, benn xale lu góor bu ñu ni mi ngi fi, ñu naan moom sët la ci Alaaji Umar. Nee na ñu naan kooku dal mi ngi amee taaru diine. Nee na ndeke Xaaji Saidu Nuur la. Nee na ci kaw dañ kumpa ndaw rek, nee na nu dem seeti ko. Nee na toog ak moom di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba bëgg a dem. Nee na mu ni déedéet, kay ma yóbbu leen ci góor gi mu ñaanal leen. Ne gàddu nu nun ñépp yóbbu ñu fekk benn góor boo xam ni ma nga génn ci nit ña, ma nga sonn, ndeke Maodo la. Waaw. Nee na waaye Xaaji Saydu Nuur ku ñeme woon Maodo la te sopp ko. Waaw. Nee na naka la ñëw. Nee na fekk mi ngi toog ci suuf. Nee na mu téye ci mbagg yi mel ni ku bës. Waaw, bës bës ni ko xale yi ñoo luy nuyu. Nee na ni ko nee na ni ko ñii yaa leen jur.
Nekk ku di papaam ba àggal sa ne mu jàmmante jàmmante bu yéeme ndax yiw. Waaw, booba jàmmante xaleel barewul. Nee na ba nu noppee ba jóg di dem bay tolloog bunt bi, mu ne ah, kaay leen ju dellu si. Mu ni jàng ngeen njàpp? Ñu ni ko déedéet. Ah, bu ngeen jógee ngeen jàng ko. Jàng ngeen julli? Ñu ni ko ah, déedéet. Mu ni bu ngeen jógee ngeen jàng ko te di ko def, dégg ngeen? Nee na ñu ni ko waaw. Nee nu dem rek beru di ca waxtaan ba xëy nun ñëpp jox ko sunu bopp. Waaw. E mu ni ma lii moo ko sabab pour wax la ni mag ñi fa ñu jëli la ñu jëli. Waaw, fa ñu jëli la ñu jëli. Soo ko donnee nag fexeel ba xam ko. Waaw, loo ndawe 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 ci àdduna, xamal que la jur, soo ko xam bitim réew. Bés bu ne moo wax ko. Soo ko defee rek mucc. Waaw, waaye soo ko deful.